Ani yéen ñi doon wër solution, kaay leen fii. Arbre de solution andi na leen yu bees tàkk. Super jus 100% naturel, fees dell ak ay ferñeent, baax lool su wér gu yaram. Am na buy, am na bisaab, moo xam bu weex wala bu xonk, am na dinjeer, am na daqaar, am na cocktail, am na jus carotte, am na jus concombre, am na tamit jus citron. Seen super jus set na, sell na, neex na, te si réew mi lañ ko defaree. Képp ku ci bëgg nag, mën nga woote ci numéro yi: 76 155 94 88, 77 815 84 41 wala ci 77 282 57 09. Ba tey nag, waa Arbre de solution yemuñu ak ñun foofu. Andi nañ sungufu yu paa muy bay dundee alalu maam. Képp ku ci bëgg am wérgu yaram, képp ku ci bëgg am dund bu set te sell, suñu sunguf yu paa yegg si na. Sunguf yu paa bi ñu ngi ko defaree ak ay ferñeent yu mucc ay, muy mboq, dugub, ñebbe, ceeb ak blé. Muy mag di ndaw, muy góor di jigéen, ngir suñu wérgu yaram nañu jëfandikoo sunguf yu paa. Képp ku ci bëgg, mën nañ la ko livrer gratuitement. Ba tey ma fàttali leen numéro yi: 76 155 94 88, 77 815 84 41, 77 282 57 09. Arbre de solution, la solution. Képp ku bëgg a fësal sa entreprise wala nga am projet boo xam ne xamoon nan nga koy réaliser, ñëwal nga seet si waa IBM Tech. IBM Tech dafa nekk benn entreprise informatique ak infographie bu yëngu ci lépp loo xam ne information informatique la ak yeneen yu ko sekk. IBM Tech dafay jàppale ndaw ñi ci seen formation ci wàllu informatique, bureautique, programmation, technique et communication ak yeneen yu dellu ci wàllum développement personnel. IBM Tech dafay gunge tamit képp ku bëgg sóobu ci ay projet d'entrepreneuriat, di fësal tamit liggéeyu entreprise yi, jaarale ko ci ay communication ak ci ay affiche. Ku ci bëgg tamit couvrir sa événement, jaarale ko ci audiovisuel, caméra wala ñu defal la publicité, IBM Tech yegg si na. Ku ci bëgg jëflante ak ñun nag, yomb na, da ngay daal di woote ci numéro bii: 77 378 68 08, 77 378 68 08. IBM Tech, là pour vous.
Man la seetu bi ci mbedd mi, fi ni nga mel rek laa lay wan. Man la seetu bi ci mbedd mi, fi ni nga mel rek laa lay wan. Ay, am na ñu baax, am na ñu bon, résultat wu gaale ci mbedd mi. Man la seetu bi ngay romb, xool ma gis ci sa bopp. Man la seetu bi ngay romb, xool ma wàlla ni nga mel, li ci kër gi rek kay feeñ ci mbedd mi. Man la seetu bi ci mbedd mi, fi ni nga mel rek laa lay wan. Man la seetu bi ci mbedd mi, fi ni nga mel laa lay wan. Am na ñu baax, am na ñu bon. Résultat am na ay xarit yu bëgg àdduna, mais taxul ñu këf ko. Yow nga mel ne xob taal, lu ñëw daal di këf la, ñeme waxaate dëgg te dëgg woo.
Waaw, man pourquoi pas ma def benn vidéo nii, lancé ko si net bi pour gars yi. Xaaral ma def noonu. Koor gi ñëw na, koor gi ñëw na, koor gi ñëw na, koor gi ñëw na. Bu koor gi ñëwee, léppay changé. Koor gi ñëw na, koor gi ñëw na, kon koor gi ñëw na, koor gi ñëw na, bu koor gi ñëwee, léppay changé.
Dis sama waykat bi.
Sama nday yaay booy.
Keroog bi kay ma génn dafa neex booy. Ça va. Élève, jàng, élève.
Sama xol bi fu mu féete.
Jàng, jàng, élève, jàng, élève, état, enseignant. Jël ma temps.
Allahu akbar. Ay moo di ngir Yàlla del waxte bu laal yow tamit.
Jàng bi, élève, enseignant. Yow yaa ngi wax ba léegi.
Wal.
Jàng bi, élève.
Waaw, oui ma.
Ah.
Yow la ngay wax ni.
Damay woye enseignant yi ak jàngalekat yi, élèves yi.
Pour lan loolu léegi?
Élèves yi moom jàngul.
Ah.
Xale bi ma gis sànq.
Ah.
Mu ni ma dañuy jàng.
Ah.
Te dañoo grève.
Ah.
Ba pare kontaan. Ma ne ko yéen seen intérêt, yéen da ngeen see kontaan, waaye ñee.
Waaw, moo di nag.
Yéen loolu du seen intérêt yéen.
Moo di nag yow da ngaa war a.
Ndax ñoom.
Yow dox nga yow lu si yoon si jàng ba ak élèves yaak.
Déglu ma rek, ndax ñoom Élèves yi ñoom seen yoon nekk si, xamuñu li xew. Jàngalekat yi ñoom seen intérêt lañuy xool, xaalis bi ñuy dugg.
Yow léegi élève.
État bi xaalis bi ñuy dugg.
Yow élève nga moo di.
Man dof laa.
Waaw, léegi doo maanu ngir Yàlla, da nga yem ci dof yi.
Méta.
Du ma dof
kay.
Ci tendance dëggal say waajur mooy tax nga am baas. Waxtu julli bum la raw, fonk say kaye bu dee ci nga toll, liggéey mu lew loolu nga war a njëkkanteel. Nit ku baax nga ñemel dëgg même sooy déranger.
Koor gi laay laajte di ba xam yaa ngi ci wala déet.
Waaw, léegi yow man sama woor sama ñàkk woor la moo seen yow suuf yow lu tax yow doo dugg jamais su la nit dugal.
Waaye ndaan def ma ndànk.
Amul def ma ndànk, yaa may dégg, sama koor ak sama ñàkk koor loolu intéressé wul.
Sama fit ba dem na géej.
Loolu man loolu sama yoon nekk.
Waa léegi li ma
Gis nga boo ñëwoon dugg si lu la dugg si lu su ma la laaj boobaa amul ay fit dem géej ak fuut, loolu sama yoon nekk.
Kon laajoo ma ni.
Laajuma la ko.
Waa léegi man dama laa ne.
Man ba nga fi ñëwee toog dama la wax da ngaa woor.
Ba xam war nga lu si nekk.
Yow xam peut-être yow nga bañ a xam lu si nekk, yéen da ngeen a gaaw a yebaate, mais man xam naa lu si nekk, yaa may dégg.
Maa ngi jégal bu dee dalaa toll foofu.
Sama yoon nekku ci.
Waaye yaa ngi yéeg.
Mën ngaa jóg nga dem.
Bokk nga golo gi ndànk.
Sa yoon si nekku ci loolu. Yow rek golo nga yow dox.
Bokk nga golo gi, golo gi da nga kaa bokk nii di dem.
Waaw, yow golo nga.
Seetu bi ci mbedd mi, fi ni nga mel rek laa lay wan. Man la seetu bi ci mbedd mi, fi ni nga mel laa lay
Ñëwee.
Yow.
Sofia mi ma taseel mu mbëkk ma nii lan la lu xew?
Seytaane moom la moo si yoonam man si suma wóoru ak suma wooree.
Waaye yow yaa ngi doog a xam seytaane.
Yu bon moom ak xaritam boobu.
Ah waa kay.
Ñoo yam xaw ma yaa sey daal xaw ma.
Yow mi seytaane, xam nga lu tax sànq fii lañ la nekk naan la yeeyaay d'accord nañ ci sa soi-disant single boobu rek nga ne yeeyaay danga maa tegee côté.
Non, nekkul question la tegee côté wala affaire yooyu, demewul noonu.
Gis nga ñaar ñi ay seytaane lañ, man lu tax may ànd ak ñoom man ba tey xamaguma ko de.
Man xam naa loolu, man xam naa loolu.
Ay seytaane lañ, topp leen.
Mais Xolal xolal, dañoo ñëw jënd ma si affaire psychologie, ñëw naan waa xam yow mën nañoo ànd ak yow, ndekete yow bëgguñu woon loolu. Fuñ ma amee la ñuy wër, waaye dinañ xam ne maa leen gën a maa leen gën a sadik
Ñi dañoo bëgg di lijjanti wooru jàmbur. Sànq laa fi dem ku ñoom Ayda si suba noonu avant ñoo ñëw fii mu naan ma ay ba xam jàng man su ma jàng man maa ànd ak ñoom ndax jàng wala woor.
Maanu wuñ. Maanu wuñ.
Maanu wuñ kay.
Maanu wuñ.
Waaw, yow woor nga.
Xadisa.
Gis sa man yow gis nga man du ma ñii de, dégg nga. Man boo ma doonee foofu laa lay fekk, xaw ma da ngaa def, xaw ma da ngaa def def.
Nan ngay ñëwee fekk ma fi Jàngal leen nuyoo.
Dama si sa yoon nuyuwuma la. Nuyuwuma la.
Khadija.
Yow lan la yow bàyyi ma yow fekk dafa yebaate ni mel yéen a ko ci bàyyi, dégg nga, man ay affaire dof yow xaw ma móori nga dur xaw ma móori ma foofu laa lay
Lii laay waxal.
Noppi.
Eh, bàyyi ma.
Khadija.
Xale bu nekkee ci biir kër.
Khadija.
Eh.
Da nga koy yar.
Xaw ma Khadija, xaw ma dara, man ay dof yi ma ne xool ma fii yaa ngi may gis.
Lii baaxul.
Foofu laa lay fekk, dégg nga, man xaw ma da ngaa def xaw ma dofoo.
Boo ma nuyootul rek. Beneen yoon buñ tasewaatee.
Khadija, kii dof Kii dof bu raar la, dof bu bari doole.
Nuyuwuma la. Ragaluma la.
Kii bu la rëqee da ngay war a sa làmmiñ bi, yaa may dégg.
Ragaluma ko, ragal ko yow da ngaa ñàkk fayda, yow nekkal fii rek lu ndaw nga nekk fii naan.
Ok, am problème non violence laay
Xaw ma ana dof yi léegi dañoo xam xamatuñ seen bopp, ana dof ak nekk si biir nit ñi mel nii.
Ay ono dafa xam boppam.
Eh, nekk mu wax
Waaw moo di jàppale ma lii yow tamit woon ngaa wax te bu ma laal.
Dof moom dof nga te man na boo ma laalatee foofu laa lay fekk, yaa ngi may dégg bu baax.
Neexul a dégg rek waaye yow dof nga de, neexul a dégg nag.
Xamul boppam.
Waaye dof nga këy.
Même ma naan.
Doom day da nga fàtte ne ñu ngi ci koor de. Yow looy mer ba ñëw ba raw yàq sa koor gi nii, lan la lu xew? Tiital nga ma di.
Xanaa Méta nekk ci réew mi ku wax mu peera la teg la sa place. Xale bi sax mu jox ma sama toroxal lan la.
Ba nga waaxoo ba ñëw pour man lu ne la nga may waxi Méta déedéet. Yow xam nga da ngaa naroon naan waaye man lu raw naan laa waroon def. Yow Méta moo tax nga naroon yàq sa koor.
Li ma peeral boo ko déggoon. Waxuma la Dog koor yi xamoo ne.
Amoo fulla. Yaa ko teg sa bopp. Boo toogoon seen kër bu jaaree ne nga jaar ne nu mu lay ñàkk léegi sax yaa ko teg sa bopp di. Ah, amoo benn fulla. Yow bu yàggee yàgg di yàgg di jaay dañu leen ngeen yem.
Wax jaa ngi ñaaw de.
Ah, Yàlla noo fay def.
Ñaanuma Yàlla ñeme ak ñaan ñoom doy na sëkk.
Baax na rek. Waa toogal ma eggali bale bi.
Waaye seen coow li bari na de, lu xew?
Lu sa yoon.
Ñeme nga ñuuxu mag trop, yow ku la laaj.
Noo rek gone gi damaa jaaxal man.
Te woo bët.
Yow dégg nga, yow foo déggee mën ngaa ne foo déggee bureau di nga ñëw xool lu mu doon.
Muy xaabar xaabar nii seen biir kër gaawal.
Yow moom mag bu soof nga, xanaa amoo kër te taxawal.
Aw ma kër.
Ay gone gi moo ñàkkee sax.
Trop.
Waa Nabou Nii lay def sama xarit bu fi ñëw moo humilier ma.
de moom kay. Jox na ma sama
Dëkk bi amatuma fi benn gët damaa man ñëpp la may. Nabou yow foo jëm? Nabou si biir. Samay wax ak zéro lay man.
Ay de bàyyi ma dem.
Man xale bi lu ma ko war a def damaa jaaxal ba tey.
Ne ni damaa rus foog ma dem.
Egg si biir.
Man kay bàyyi ma ñibbi rek.
Day toog.
Bàyyi ma dem.
Mel nii.
Du ma leen sax.
Danga ñoo sañ a faale.
Lii may gis la Yow moomu di ñëw.
Yow moom taxawal fa, taxawal, taxawal. Ñeme nga dugg ay mag yow, da ngaa tàmbali. Taxawal foofu wala nga jóge fi nga demoon, demal. Loo fi def? Nga ni ma?
Magala neex.
Di nga kii li mu wax ñëw force.
Yow xale bi waxal ak moom mu yab la de. Man xale yi du ma leen may kanam de, ay yéene. Eh, bu ma laal de. Gis nga yow moom ñuuxu magala neex, waaye man gis na sa Ayda moom sax ñeme mu. Waxuma laa nag yow, dégg nga ma.
Gone gaa ngi band ba rek.
Man duma Ayda rek.
Yow Yow boo ma jegee su ma la màttee.
da ngaa sañ a nekk Ayda.
Yaa ngi gis. Looy def foofu?
Am naa ay bëñ comme yow.
Am naa ay bëñ comme yow kay.
Waaw, nañ noppi comme que ñoom xamuñ seen mag, xamuñ dara, da ngay wax ñu tontu la ba wër la ci ay gone yu ndaw. Dañ lay yàq.
Lii tamit mi ngi may commencé sonal. Pulaar bi waxate dëgg.
Ara man.
Yaa ngi toog ba tey yow.
Demaat ci sama way yi. Waaw, moo di yow mënoo dem te Yàlla tax. Bëggoo tàngal wala ay suukar lu neex ngir Yàlla ma jox la nga dem jël. Jàppale ma lii. Macc macc. Waa demal wuy sama yaay mi ngi lay wax. Daa am saraxu laax bu mu la bëggoon téye.
Yow kii yaa fi ne di ko neexal pour mu jóg. Ah, yow ñàkk nga fayda de.
C'est que kii man ma yow Khadija kii dama koo ñemewul.
Ah, léegi nag jeex na, yaa ngi ni naan ñeme moo ko ba mu dégg la, mënu kii de mënoo ko wax dara ba mu li ba mu faale la.
Lenn rek laa lay wax, lenn kase kase kase.
Jóg na.
Yow man daal affaire ñàkk fayda nga ma ci génn.
Sànq wax nañ la fi bul bokk golo.
Ah, demal yow kay fi ne nii moom. Kat yow demal rek. Allahu akbar. Ay way.
Ah, yow lan la, yow ñàkk nga fayda de.
Dëkk ak dof bu bees moo neexul.
Yow man nekk ak yow sax instant damay commencé déranger, yow lan la?
Dëkk ak Dëkk ak dof bu bees moo neexul.
Bu yàggee sama réputation yàqu di.
Wérul da lay rëq nga war a salaam bi yow sax am na yàqu.
Après nga wan ko ne yow moom dof la yooyu noonu nga ragal ko.
Yow mii da ngay amoon fit waaye ñeme yow wax dëgg. Jeex na.
Waaye duma ko ko wan.
Lu amul wan amul ñàkk woon kii wëru. Te daa am doole, dof bu am doole ngi.
Weer léegi.
Waaw, dama lay wax rek man maa ngi jug man dem ci biir sax.
Nga dem kay.
Nekkul lool de, feeling bi laay bañ mu tuuru fii. Biir bi ngay dégg bi sànq yëpp feeling la may def.
Yow looy xaar? Lan ngay xaar?
Dara du leen raw li dafa ñaaw daal. Doo traître waaye musuma laa gis nga woor li Yàlla digle yaa ko njëkk a bani fuñ la fekk nga naan setu ma sa jikko tilim lu bon li nga dëkkee mun nañ dëkk di ko